بسم الله الرحمن الرحيم.
Ci turu Yàlla mi yërëmaakoon bi di jagle waakoon bi lay tàmbalee.
والتين والزيتون.
Ci garabu figg ak oliw maa ngi giiñ.
وطور سينين.
Ak ci tund Siniin.
وهذا البلد الأمين.
Ak ci réew mu wóor mi, Makka.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Bind nanu nit ci gën jaa rafeti anam.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Gannaaw gi nu delloo ko fa gën a suufe lépp lu suufe.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Ba mu des ña gëm tey jëf yiw, ñoom danañu am pay gu dootul dog ba faw.
فما يكذبك بعد بالدين.
Bu loolu wéyee, ana lan moo tax ngay weddi bisub pay ba, bis pénc?
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Moo xanaa Yàlla nekkul ki dàkka àtte àttekat yi?